Maaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu ngeen ñuy teewlu. Tey nag dama ñëw fii ci Hamo 2 seet si jëmm ji di Serigne Babacar Diop. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyu ak sunu mbokku téléspectateurs yu Infos Rewmi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuhda bihi al-hawaiju wa tunaalu bihi rahaibu wa husnul xawaatim wa yustasal hamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin ba'da kulli mahlumin lak. A'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. A'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. A'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. Di leen fay te di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu waa adduna bi yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Babacar Diop, xam naa fi may door rek yow muy li nga xam ne si moom la la ñëpp xamee, di sa adresse bi gën a leer, donte sax da ngay yëngu ci wàllum ñaan subhaanahu wa taala, waaye ku la xamit xam la ci wàllum faj, muy xeeti jàngoro yu baree bare, muy wàllum hémorroïde ak ndoxu siti ak ulcère ba ci tëleeg lépp. Ku xam sëñ Babacar Diop xam ne daf ciy jëflanteeg nit ñi ci yu am solo. Buñ xoolee jamono ji léegi, wàllum feebar yi dal nit ñi bari na, kenn xamul lu koy joxe. Waaye fi may njëkk a doore ak yow rek muy lu jëm ci AVC, ñu koy wax xeetu tension yi daaneel nit ñeeg ñu ci jële tànk yu metti, di ci jële paralysé, xeet yooyu. Sëñ Babacar Diop, ndax mën naa xam loolu lan moo koy joxe, ndax sëñ Babacar Diop da koy faj wala?
Waaw, mbiru AVC moom mbir la moo xam ne dafa yaatu jamono bi nga xam ne nit ñi ñu si gën a bëri bu ñuy màgget rek dañuy màggetaale feebar yooyu. Dina dal ay jeunes, waaye lu gën a bëri mag ñi lay gën di dal. Nga xam ne nit ki dafa mel comme maanaam comme àdduna bi, nga xam ne àdduna bi Yàlla du ko bindee ci suuf, ngelaw, safara ak ndox. Nga xam ne nit ki tey yooyu yëpp dafa daje ci moom, yooyu yëpp dafa daje ci moom. Àdduna la bu yaatu. Ni nga xam ne tey boo demee lu mel ni ci dëkk yi nga xam ne dëkk asiatique yi la, ni ñuy amee ay volcan wala ay séisme wala ay tremblement de terre, nga xam ne loolu tey lu mel ni ki volcan loolu mu ngi ci nit ki. Lu mel ni volcan tey mu ngi ci nit ki, mooy safara soosu, mooy tension. Nga xam ne nit ki loolu dafa nekk ci moom, maanaam deret, maanaam ci deretam lay daw. Nit ki tey bu ko tension day daaneel, daanaka am na fu muy tàmbalee, ndax bu demee ba nokkeem, bu tëddee guddi di fatt, du mën a noyyi bu baax, wala bu lu mu def sonn, wala dem ba loxo yi parfois mel lu am courant, wala parfois yaram bi tàyyel ba cëri bañ. Yooyu bu fekkee ne mu ngi am symptômes yooyu di ñëw nànk par nànk, na teel a jóg ci boppam, na teel a jóg ci boppam, ndax yooyu yëpp ay signes la yoo xam ne maanaam signe tension la. Wala bu lekk dara ci xorom lu mu ndaw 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 ndaw, nga gis dootu am jàmm, nopp yi di riir, wala bët yi lëndëm, wala mu mel lu jaxasoo. Yooyu bu ko nit ki day remarqué ci boppam rek, na xam ne tension mu ngi koy yot. Waaw, ndax tension AVC maanaam tension la boo xam ne dafay yéeg, bu ko defee day daal di jaxase nit ki, daal di koy tëral. Bu ko defee mu jëlee ci làggi, mën na si jëlee tëx ak yu bëree bëri. Nga xam ne yooyu noonu fi ne yaatu na si jamono ji. Fi ne nii ñu bëri buñ jàmbatul tension, ñoo ngi jàmbat diabète wala ñoo ngi jàmbat hépatite B. Nga xam ne sax tension boobu bëri na góor yoo xam ne dem nañ ba tële.
Ba nga xam ne seen ngóora normalatul, fekk tension bi moo leen ko def. Te tension, képp ku ko am rek, sa dara sa sëy dootul normal. Nga xam ne itam lu mel ni ki diabète, moom itam danay joxe tension, ndax képp ku am diabète, tension bi dootul normal. Bu ko defee suukar si, bu ko defee maanaam xorom si, suukar si da koy transformé, def ko suukar. Moo tax képp ku am diabète rek da ngay amaale tension. Bu ko defee ñun am nañ ci yoon woo xam ne jox nañ ko ay nit ci wàllu woowu ñu jëfandikoo ko, te bi ñu ko jëfandikoo itam li leen waxoon yëpp Yàlla dogal na ñu gis ko. Ba tax na loo xam ne xam nañ ko, ñu ngi si jëflante ak ay doomu aadama, ñu si am résultat bu baax a baax.
Léegi bu fekkee wàllum AVC boobu kum dal ba pare, wax nga ko sànq ni mag ñi sax la ëpp lu muy dal, waaye xale it léegi sonal na leen. Léegi da ngay gis jékki-jékki rek xale bu ndaw jékki-jékki daanu paralysé. Léegi bu fekkee ki nga xam ne si dal na ko ba pare, tëral ko feebar lu yàgg, léegi da ngay gis koo xam 5 ans mi ngi tëdd fi mu jóg mënu fee nekk, ndax kooku Sëriñ Babacar Diop am na ci solution?
Waaw, déet, loolu moom amuñu si benn solution. Maanaam ku am tension te daanalugu la, maanaam tëralagu la, ñu mën laa jox garab, Yàlla def mu régulier ba incha Allah nga jotaat sa bopp. Wala nga am diabète, ñu jox la traitement mu deñ incha Allah. Waaye nag koo xam ne ni tension yàq na ko, wala mu diabète ba ñu dagg tànkam, wala diabète ba bëtam yàqu, kooku moom ñun amuñu si garab. Kooku dafay dem rek ci ñi def kinésithérapie wala hôpital yi, massage yi ñu def ak yooyu. Bu defee bu suivre loolu rek, Yàlla mën naa dogal mu wér incha Allah.
Loolu leer na. Bu fekkee hépatite B boobu moom it lu feebar bu doy waar la te sonal nit ñi.
Waaw, hépatite B moom maanaam lu fi yàgg la. Léegi la ko nit ñi gën a ragal, ndax léegi lañ ko utal tur wala léegi la gën a bëri, mais lu fi yàgg la. Nga xam ne bu njëkk bu dalaan ni sax dañuy yaakaar ne dafa pays, fekk ne feebar hépatite la. Hépatite moom feebaru kii la, feebaru res la. Nga xam ne laata muy am na signes yoo xam ne moom moo koy wane ci nit ki. Lu mel ni bu fekkee ne fi resam nekk dafay jam parfois, wala muy di bëri lu mu am insomnie, wala jàpp digg ginnaawam gi tàngal ko, wala maanaam bu yàggee ba yàgg sax day galt ay tànkam, da koy galt. Galt mooy.
Di ko mel ni koy neewi.
Waaw, loolu mooy galt. Pare da koy def insomnie, def tam di jam fi xol bi nekk, fi res bi nekk day jam, day jam bu baax. Nga xam ne yooyu yëpp maanaam hépatite moo koy def. Nga xam ne bu yàggee ba yàgg nag ci lay ba jàpp res bi ba gañe ko, ndax balaa mu àgg foofu sax dina commencé di metti biiram, di metti biiram, nga xam ne day am biir bu metti fu mu toll. Bu ko defee bu yàggee ba yàgg lay àgg ci nag zone ay bëtam. Bu ko defee boobu nag feebar bi commencé na koo gañe. Waaye bu fekkee ne tëralagu ko, maanaam dem ba nga xam ne ni dem na ba nekk dernière phase, ñun mën nañ koo traité, donte la sax dafa chronique, mën nañ ko traité incha Allah.
Bu fekkee chronique na ci moom ba gañe ko sax, mën nga ko traité.
Maanaam pas mu gañe ko, feebar moom am na fu muy àgg moom dootul deltu ginnaaw, day gën a avancé rek. Maanaam bu ko tëralagul, fi am na ñoo xam ne am nañ hépatite, dem na ba chronique ba jàpp seen res, mais teewul ñoo ngi dox seen ay soxla, di liggéey, di kii, maanaam tëralagu leen. Mais bu demee ba tëral ko, ba nga xam ne tëral na ko bay maanaam bay res bi yàqu carrément, loolu moom ñun mun ñu koo traité. Mais bu fekkee ne laal na tuuti res bi moom, mën nañ la jox traitement mu raxas ko, ndax maanaam moom it danay waral ngay saw muy jaune, hépatite danay waral loolu, wala sa yaram di tàng dana koy waral, wala nga mel ni ku sibbiru, hépatite dana koy waral. Waaw, hépatite dana koy waral. Feebar bu mu mën di doon, am na foo xam ne bu fa àggagul mën nañu koo traité, feebar bu mu mën di doon. Waaye am na foo xam ne bu fa àggee dootul deltu ginnaaw. Day mel ni comme rek tey lu ñuy wax pesanteur céleste ak pesanteur céleste. Fi ne avion tey wala mbooleem yooyu, am na niveau boo xam ne bu fa xasee àgg ci jaww ji mootul wàcc. Attraction céleste da koy yóbbu. Xam nga li ma la wax? Bu ko defee attraction céleste da koy yóbbu. Maanaam noonu la mel. Fi ne feebar am na fu muy àgg dootul deltu ginnaaw moom. Waaw, moom day gën a kii, day gën a dem rek.
Léegi bu fekkee lu jëm ci wàllum ulcère bi, boobu moom soxal na ma lool, muy jëm ci ulcère bi ak hémorroïde bi. Boobu it bari na ñu mu sonal torop.
Hémorroïde bi bu njëkk daan wax naan kuy toog lu bari, xeetu tailleur yeeg ñooñu la ëpp lu muy dal, safoor seeg yooyu, waaye léegi dem na ba ñu toogul lu bari sax daf leen di dal, sonal leen. Am na ñu ne sax siège anglais ci toilette yi da koy joxe.
Waaw, hémorroïde moom fi ne Sénégal dama naan 10 yoo jël 6 yi amee nañ ko. Nga xam ne du feebaru toog. Loolu laay faral di wax ñu bari, ma ne leen du feebaru toog, ndax su fekkoon ne feebaru toog la, kon képp kuy liggéey liggéey bureau am ko. Am na ñoo xam ne fi ne seen toog bëriwul te am nañ ko. Waaw, siti bu yàgg la rek, siti bu yàgg la, ndax du tëb tëb rek maan waaw, du tëb tëb rek nekk hémorroïde. Balaa moo nekk hémorroïde mën naa jiitu ci di la seere, di tàng sa yaram. Bu yàggee ba yàgg ngay seere bi day dëkk sa biir bi di jooy. Bu yàggee ba yàgg nga gis ne soo lekkee doo lekk suur te doo gaaw a xiifaat. Bu yàggee ba yàgg mu commencé di def ay mauvaise haleine wala di nàcc sa gémmiñ ndax tàngoor wi bi sa biir di dégager. Waaw, bu yàggee ba yàgg mu jàpp sa ndigg li ak sa digg ginnaaw bi ak sa bopp ak sa bët, say bët muy lëndëm. Nga gis ne daf lay def noonu ngay taayal. Bu yàggee ba yàgg sa sëy dootul normal, dootoo mën a booy balaa ngaa jógal muy jël temps, wala boo bu jógee sax laata ngay tiim sa partenaire mën na wàccaat, wala boo àggee ci moom doo sax def 2 minutes, nga xam ne mën naa def sax éjaculation précoce wala prématurée. Bu ko defee nga xam ne day dëkk sa biir di jam, di jël ngelaw. Bu ko defee bu eggee foofu nag léegi si lay jógee ci siti dem ci hémorroïde. Te hémorroïde bu yàggee ci nit ki sax, ci góor mën na dem ba def ko prostate. Te nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne fu nekk dañ fay faj seen hémorroïde du wér, fu nekk dañ ko fay faj, parce que hémorroïde bëri na ñoo xam ne dañu jàpp ne hémorroïde la ñu am, fekk li ñu am ne passé na hémorroïde, tumeur la. Tumeur dafa dem ba nekk tumeur, dafa dem ba nekk tumeur, nga xam ne léegi daanaka bu ñu ko fajul rek mu nekk cancer.
Kon hémorroïde mën na dem ba jur sax cancer.
Waaw, hémorroïde dafay jur cancer bu fekkee yàgg na si nit ki. Après, avant mu nekk cancer, day nekk tumeur, day nekk tumeur. Bu ko defee ngay mooy moom ngay dégg ku nekk naan la dem naa ci faju naa fu nekk, hémorroïde wérul, fekk loolu la.
Te yooyu yor nga ci ay traitement yoo xam ne si.
Waaw, am hémorroïde nag fajam li may faral di wax ne du faju benn fan, du faju ñaari fan, du faju une semaine. Fajam dafay gudd, ndax hémorroïde bu ko nit ki day remarqué ci boppam day fekk def na ci moom 15 at wala 20 at.
Kon fu ko nit kii seetloo fekk na mu yàgg ci moom.
Voilà, moom nekkul feebar boo xam ne dafa lay dal tey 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 rek nga kii ko, du bëñ bi metti. Moom day nekk feebar bu yàgg ci yow balaa moo dem nag ba egg foofu ci phase di la seere fu mu toll, wala fu mu toll sa biir di daw, wala fu mu toll di génn doo mën a toog, nga xam ne dafa lay xiibanloo di def sa biir bi di jam. Am na yu bëri maanaam bu ñu ko amee sax mën nañu ko jaawale ak ulcère, ndax sa biir bi ni muy jamee, ndax ulcère tam nooy day jam sa biir, jàpp tam sa digg ginnaaw bi. Hémorroïde bu yàggee noonu lay def, foo toll sa biir dafay metti, foo toll sa biir dafay metti, sa bopp bi tam dafay metti, sa bët yi tam dafay lëndëm, ndax mën naa hémorroïde mën naa dem ba gumbaloo nit ba dootul gis. Hémorroïde àgg na foofu. Bu ko defee moom noonu lay def moom hémorroïde day téye góor, néewal ko kàttan. Bu dee jigéen la day dem sax ba dootul am envie sëy. Ñu bëri, jigéen ñu bëri ñu ngi koy jëlee ci am doom dañ koy jëlee. Bu ko defee day dem a dem dem ba fi mu nekk moom hémorroïde mën naa togg partie boobu yëpp yàqate ko. Bu ko defee incha allah moom hémorroïde dafa nekk loo xam ne bu dee góor la mën naa dem ba yàq mànniyoom, mën naa dem tàngoor woowu mu fay muy def ci doomu aadama bi mooy dem ba yàq mànniyoom. Voilà, góor ñu bëri tam hémorroïde tere na leen am doom. Am na si dafay oyofal mànn yu parce que day dem ba day tuuti, dootul bëri quantité bi. Ndax fa maanaam feebaru mànn yu itam dama maanaam lu am la loo xam ne am na góor ñoo xam ne dem maanaam dem nañ ba amatul mànn yu, ba bu ñu sëyoon ni tey dara du génn.
Kon nit dana dem ba jeexal mànn yu.
Dana dem ba jeexal mànn yu, fekk li koy def siti la bu yàgg ci yaram, soit mu def la hémorroïde wala mu yàq sa ngóora wala mu yàq sa mànn yu, wala mën naa dem sax ba maanaam niisaan la ba nga xam ne da ngay nekk ku jeex tàkk, dootoo am dara ci ku la gis sax dafay yaakaar da nga am sida wala dara, ndax noonu lay def, dafa lay niisaan daal, dafa lay niisaan. Moo tax siti noonu lay def, dafay dugg ci nit ki fu ci nekk di ko yàq nànk par nànk, ndax feebaru deret la, feebaru deret la, day dem ba seer deret day tàng fu mu toll. Ko defee tàngoor woowu muy def nag mooy waral maanaam Deret moom bu demee ba bay fu mu toll di tàng, dootul nekk deret bu normal. Maanaam dafay dem ba day tilim wala dafay dem ba dafay diis. Dafay mel ni comme tey oto boo xam ne rek huile bu dee la, bu yàggee dafay commencé di saxaar. Waaw, maanaam lu doy waar la moom siti.
Moom traitement bi dana yàgg wala?
Traitement waa traitement siti moom, maanaam ñoo ngi koy traité ci un mois jëm 2 mois lañ koy traité. Waaw, un mois jëm 2 mois. Ndax damay wax ne traitement bu dee ci traitement wàllu olof, lu mu gën a yàgg rek moo gën. Bu ko defee lu mu gën a yàgg rek day gën a dindi feebar bi sa yaram, da koy raxas ba mu set. Nga xam ne bëri na ñoo xam ne tey dem nañ sax ba tiit, jaaxle, parce que fu ñu toll dañuy daf leen di jàpp ba duñu dañuy xalaat xalaat yu doy waar. Ndax yaram buy tàng si nit ki fu mu toll, bu yàggee daf lay jox ay dafa lay perturber. Nga xam ne da ngay dem di xalaat sax ndax man liggéeyuñ ma, maanaam dund, maanaam sa dund day dem ba ngay xat, dootoo bëgg sax dund, dootoo sax bëgg a dund. Fekkee ne moom moo koy def. Am na ñoo xam ne sax maanaam daf leen di jàpp bu ñu tëddee guddi day mel ni comme seen fii seen boll gi day am lu fa nekk. Wala bu ñu tëddee noonu def ba pare daf leen di mel ni comme daf lay def anémie, comme ku anémie noonu la lay def, waaw.
Bu fekkee wàllum ulcère bi la nag, booba sonal na nit ñi trop, sëñ Babacar. Léeg-léeg da nga gis nit ñoo xam ne sax ndeysaan du nangoo reer guddi, duñ lekk lu diis, ndax buñ ko lekkee biir bu metti la ni fanaane ndax ulcère bi.
Waaw, ulcère noonu lay def moom, dafay metti sa biir ba pare dafay jàpp sa digg ginnaaw gi ba pare. Moom ulcère itam dafa nekk feebar boo xam ne bu la dalee doo boo lekkee ba suur mu metti, boo xiifee mu metti. Bu ko defee doo lekk yu bëri tam daf koy bañ. Soo lekkee lekk bu am tamaate mu metti, soo lekkee gerte lu mel ni ay maafe, ay sulu, ay cere, cere baase, yooyu yëpp daf koy metti. Kaani noonu, boo lekkee lu forox noonu. Waaw, moom mook estomac sorewuñu. Ñun garab bi ñu ci am di ko jox nit ñi ne maanaam bu ñu la ko joxee benn guddi nga koy naan mu daal di deñ, incha allah. Waaw, benn guddi.
Ulcère bi lu mu metti metti benn guddi ngay.
Lu mu metti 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 benn yoon nga koy jël, incha allah mu daal di wér. Kàttanu Yàlla. Waaw, loo xam dañ la koy jox nga boole ko nga def ko ci ndox rek naan ko, bu defee mu daal di wér, incha allah.
Macha allah. Sëñ Babacar, xam naa bëggoon nañ gën a xuus ci détails yi, waaye waxtu bi moo ñu ko dul may. Feneen bi ci des mooy wàllum ngóora. Booba ku ko wax xam ne lëmbe na jamono léegi, bari na nit ñu tële mënatu leen mënoon. Ñii ñu ngi koy jiñ lekk yi, ñii ñu ngi koy jiñ fa mu bari, mais xeet yu ne bu mu ci mën a doon. Ndax sëñ Babacar dafa yor garab yi ngóora yu baax ci sëy?
Waa, wàllu tële moom dafa yaatu, ndax ñuy ñëw si ñun di ko faju ñu gën a bëri sax nekkuñu ay mag, ñoo ngi am âge 25 ans ba 45 ans, ñoo gën a bëri ñu koy faju si ñun. Te li leen ko def yëpp comme yi ma fi jàmbat la rek, maanaam yi ma fi tudd yëpp dafay néewal góor kàttan, daf koy tëleloo, ay hémorroïde ak ay tension, ay siti, ay diabète, yooyu yëpp dafay néewal góor kàttan, daf koy téye. Bu ko defee ñun traitement bi ñu ciy jox nit ki, bu ko commencé jël ci premier jour bi rek tële bi daal di dañ bi isnillaahi taala. Waaw, bu commencé jël premier jour bi rek.
Premier jour moom da koy faj ba mu wér wala da koy.
Maanaam premier jour bi da ngay gis ñoo xam ne dañuy toog maanaam at boo xam ne duñu mën a yëg seen bopp, bu ñu ñëwee premier jour bu ñu leen joxee traitement mu daal di dañ.
Bu fekkee mag la moo xam ne si tey xëy na benn bi sax pour mu defal ko problème lay doon, ndax kooku mën nga koo def ba mu yëg boppam moom?
Waaw, mag ñi maanaam ñun am nañ seen garab. Bu ko defee li ñu leen di jox ñoom bu ñu ko jëlee daf leen dimbale bu baax a baax a baax. Bu ñu doon am problème mu maanaam jógal wala problème mu gaaw a daanu wala problème balaa ñoo jógal mën nga fee dem biir Dakar dellu si. Am na ñoo xam ne noonu la, wala balaa ñoo mën a jógal faw dañ leen di fowee, te bu yàggee ba yàgg sax day dem ba bu ñu leen fowee sax duñu yëg seen bopp, ndax dem na ba seen cër làggi. Bu defee yooyu yëpp bu fekkee maanaam ñëw nañ si ñun, bu ñu leen joxee traitement mu daal di dañ, incha allah.
Macha allah. Sëñ Babacar Diop, ku la xamit xam ne yow yemoo ci wàllum faj kese, da ngay ñaan, yëngatu ci wàllum ñaan. Te fi ne boo xoolee soxla yi bari na, nit ñi bëgg a ubbeeku, nit ñi di yóotu lu jotut, surtout suñu mbokk yi nekk bitim réew, léeg-léeg foofu day xaw a dëgër, ñuy bëgg liggéey te duñ ko mën a am. Ndax ku ci jokkoo ak sëñ Babacar mën nga koo ubbil ay mbiram, bu fekkee ki bëgg kayit wala ki ami kayit ba pare bëgg liggéey?
Waaw, bu dee maanaam wàllu ñaan, damay wax ni nit ki bu fekkee dara gàllankooru ko, wërsëgam war naa mën a ñëw bu baax, ndax Yàlla dafa bind maanaam jaam ñëpp jox leen wërsëg, waaye ay gàllankoor mooy téye nit ki ba su uutee balaa am mu sonn, su amee itam daanaka du ko mën a balaa mu ko def ba maanaam fu mu ko dugal mu yàqu.
Te fekk ne lu gën a bari li koy gàllankoor bu nekkul rab, nekk cat wala yàq, ñett yi mooy gën a gàllankoor nit ñi ci seen wàllu wërsëg. Bu defee dangay gis ne daanaka dañuy nekk ñu tëju, maanaam dañuy umu ba nga xam ne suñ dee uuti dara mu jafe, suñ dee suñu leen diggoon sax tey dara, bu ñu àggee ca kooku lu mu leen yéene yéene yéene, balaa ñu agsi fekk lañ doon ut kooku jox ko keneen.
Waaw, léegi da ngay gis lu ma yaakaar day tas.
Waaw, bu ko defee balaa nga àgg ci kooku, kooku lam la dig jox ko keneen, wala boo ñëwee dootu am yéene jox la ko, wala boo ñëwee su la ko joxee balaa nga àgg fa nga jëm gàllankoor dugg ci. Te ñett yi moo koy def: rab, cat wala liggéey. Ndax dëkk bi ñu nekk muy Sénégal, nekk ci Afrique, moom dafa li tàddal Afrique moom maanaam lii la: duñ dem te duñu bàyyi kenn dem. Waaw, yooyu noonu dafay am daal, ay réalités yu fi am la, nga xam ne boo bokkee nit sax ngeen bokk nga mu jàpp ne fi ne yaa ngi koy raw sax, su demee du ñaan lu ko yokk de, waaye dañ ñaan lu la daaneel. Bu ko defee nga ànd yooyu ñaan ñëpp daanu, wala yaasu billah. Ba tax na képp koo xam ne daal ñun maanaam xool nañ mbiram, te it xool bi yëpp weesuwul nit ki bu ñu joxee turam, turu ndey ak ay atam, ci saa si ñun mën nañoo xam li ne ci moom. Bu ko defee buñ ko xoolalee ba noppi daan xam lan moo ne ci moom, ñu daal ko ci dimbali bu soobee Yàlla.
Macha Allah, sëñ Babacar, waxtu wi dab nañu, xam naa bëgguñoo yaatal, waxtu wi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi, nga joxe adresse bi ak numéro téléphone yi la mën a jëlee.
Waaw, numéro téléphone yi moom 77 la, 864 25 89, 77 864 25 89. Adresse bi tam fii la si Hamo 2, rond-point case ba Hamo 2, kër chef de quartier bi ñoo dendee. Ku ñëw Hamo 2 rek, bu laajtee kër chef de quartier bi, bu ci accès dinañu mën a gis incha Allah. Di wax waaleykum salaam taala wa rahmatullah wa barakaatu.